Reporter yi ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni liggéey na ko, jaajëfal leen. Waaye mami, ci li may dellu siwaat rek mooy di jaajëfal Baye Cheikh Thiénaba, di ko ñaanal, waaye jaajëfal tamit le porte-parole El Hadj Ngagne Demba Sarr. Thiénaba, Maam Ahmadou Ndack Seck, ay kàngamam yi ko waroon rek mënoon nañoo sos tarixa. Waaw, ay kàngam ku ci mel ni Maam Ñàkkur Sarr. Maam Ñàkkur Sarr moom mooy maami El Hadj Ngagne Demba Sarr porte-parole, mooy maami Baye Khalifa Sarr mi nga xamee ne tey mooy waajuru Alpha Ibrahima Sarr, directeur u Thiénaba TV. Kon boo seetlu Thiénaba, koo seen muy sonn rek, ndono moo ko sonal. Tey boo jëlee benn ci kàngam yooyu, nga ni maam ma Jooja Fall mi nga xamee ni tey keroog bi maam Ahmadou Ndak di jóge Kajoor di dem Fuuta, moom la fëgg, jarbaatam la, ak maam Daour Diop mi nga xamee ne moom tamit macha Allah jarbaatam la, moom ñoom ñaar la àndal dem wuy ji maam Cheikhou Amadou. Keneen koo dégg ñu ni dem na Samba Sadio, dafa jotoon lettre ni maam Ahmadou Ndak jote woon lettre, moom tamit dem. Bi mu demee nag, ci la ñu fa daje ñoom ñëpp xamante. Waaye bañ demee ba kenn war a yëkkati drapeau bi, maam Cheikhou ci la joxañ maam Ahmadou Ndak ni kii moo yore drapeau bi, yéen ñi ci des yëpp topp leen ci ginnaawam. Boo jëlee kàngam bu ci mel ni maam Moussa Ndiame Gueye. Maam Moussa Ndiame Gueye moom mooy waajuru maam Tafsir Mor Gueye mi nga xam ni moo jur Baye Talla Gueye bi ma jur man. Kon tey boo séenee Moussa Ndiame Gueye mu yore micro, nekk ci reportage yi, sonn tamit, ndonoo ko sonal. Noonu ngay toppee Thiénaba, ku ci seen rek. Sama baay dañu woon muy Baye Talla Gueye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi ak ñëpp ñu mu fa fekk. Dañu woon pencum Thiénaba jër xëccoo lenn, na ku nekk àggale li sa baay doon def. Baye Talla Gueye, Serigne Cheikh Amadou wax na ko tey, ñu ngi koy ziar. Nee na woon tey boo séenee Serigne Ibrahima Seck, foo ko mas a séen muy wax, Baye Talla Gueye moo ko daan jottali. Photo boo gis si Serigne Ibrahima, Baye Talla Gueye mu ngi taxaw ci wetam. Mu ni kon Baye Talla Gueye da daan jottali ay wax. Jamonoy dem di dem ba doomam tey di ko jottali au niveau international.
Macha Allah.
Muy Moussa Ndiame mi nga xam ne day liggéey Thiénaba TV. Kon moom tamit ci ndonoom la nekk. El Hadj Ndiouga Mbeng, microcentral muy MC. Baye Dame Mbeng da daan jottali Cheikhou Thiénaba. Moom kon ndonoom moo ko sonal. Boo demee Thiénaba, Serigne Gora imam, baayam imam la woon ci grande mosquée. Nga topp leen benn par benn. Serigne Ibrahima Sarr Diop imam la, baayam imam la woon ci grande mosquée de Thiénaba. Thiénaba ku nekk am na ndono lu mu téyel Cheikhou Thiénaba. Noonu la Thiénaba bay doxee. Loolu xam naa dinañ ci ñëwaat, ndax point la yoo xam ne yu ñu war a développer, yu riche la. Te noonu nga ko jàppee ci biir Thiénaba, noonu nga koy jàppee ci Thiénaba yi nekk ci biti. Boo demee Thiénaba Kajoor, looloo fa nekk. Boo demee Thiénaba Gosaas, looloo fa nekk. Boo demee Thiénaba Xabbaan, loolu moom moo fa nekk. Waaye boo demee Ngay Ngay, loolu moom moo fa nekk. Boo demee Njaben Tuube, muy tundu Tuube, Ngay Ngay, Gandon, Ngallèle, Njaben Tuube, Ndar, loolu moom moo nekk ci gox boobu. Boo demee goxu Taset, ah côté Xabbaan tamit, loolu moom moo fa nekk. Ay jàmbaari Cheikhou Thiénaba ñoom ñoo fa nekk. Jàmbaari Cheikhou Thiénaba ñu ngi partout dans le monde. Waxuma la ci biir Sénégal, mais partout dans le monde. Dara ñorul leen nag lu dul Cheikhou Thiénaba woote. Te Cheikhou Thiénaba benn woote la am, muy woote guddik Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Mami Diallo, boo ñëwee ci pencum Thiénaba, ñëw ci gàmmu Thiénaba, faaw rek di nga am loo yëg, faaw nga tuur rangooñ, faaw nga am loo yëg, faaw nga aalu, faaw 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 yooyu dajaloo. Macha Allah, mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Waaye loolu yëpp li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla, loolu yëpp yal na Yàlla def ko ngëneel ci barke yonent bi. Yal na Yàlla jàppale ñu ci barke yonent bi. Yal na Yàlla nangul ñu li nga xamee ni moom la ñuy ñaan, moom la ñuy sàkku ci bis bi. Yàlla na ko fekkee ay déwéni déwén ci barke yonent bi, mu ànd ak wér ak wérle, gudd fan. Suñu waajur ya nga xamee ni daan nañ ko fekke te fekke wuñ ko, Yàlla nañ dugg àjjana ci barke yonent bi. Ñoo tëdd ci ginnaaw jumaa ji, macha Allah. Waaye ah ñoom fi ñu tëdd, saa su nekk laa ilaaha illallaah dina leen sonal, wasifa dina leen tangal bu fekkee tangal am na, waaye leneen du leen tangal lu dul loolu. Tey Mami Diallo, lii ñu ginnaaw gàmmu la, waaye marché am na ci biir sur le côté économique. Tey feneen foo ko fekkoon ci réew mi, da nga dégg sabar, wala nga dégg musique, wala nga dégg kuy tàccu naan day wanteer. Waaye dégg nga ñu ngi jaay, ñu ngi jëndante, ñu ngi waxaale, waaye leen doo ngay dégg Bu ñu noddee ci jumaa ji, waaye leen doo ngay dégg mooy kaddu gi nga xam ne mooy kaddu Cheikh Thiénaba di nekk ci cérémonie officielle bi. Mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Mami Diallo, nga tàggoo wàlle ko.
Lu am solo la, comme ni nga ko waxee rek, Thiénaba képp ku fi ñëw rek da ngay fexe ba sàmmonteeg li nga xam ne moo di charte dëkk bi, mu doon lu am solo. Wax naa ko, waxati ko, Thiénaba dëkku royukaay la, dëkk boo xam ne dëkk bu set la, bu sell la. Thiénaba mënut a tilim sax lat Baye Ndiambe, ndax it boo xëyee suba tell, baatu laa ilaaha illallaah di jib ba keroog ngay tëdd. Kon dëkk boobu seytaane amu fa wàll. Sey dëkk boobu lu ñaaw mënu faa nekk. Waaye it fexe nañu ba, macha Allah, ñi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi fexe nañu ba doon ay royukaay, doon ay nit ñu tedd. Waaye seeni njaboot yi nga xam ne it bàyyi nañu leen fi, wax dëgg Yàlla, fa ñu nekk duñ leen gis di rus.
Macha Allah.
Lim nga ci ñu baree bari. Yow royukaay nga ci. Wax naa ko, waxati ko, dangaa yor kàddu Thiénaba di ko biral fépp, waaye yor sagu Thiénaba, ndax fépp fuñ la fekk rek yaa ngi xool nooy taaralee deru Thiénaba, donte taaru na ba pare, waaye yaa ngi xool nooy gën a ñoŋalee li nga xam ne moo di liggéeyu Thiénaba, ndax gàddu sa micro di wax ngir dëkk bi gën a sagu, ngir affaire yi gën a rafet, loolu bànneex la, sag la, mbégte la. Waaye ñu gis ne da nga koy def la ak xol bu sedd lool. Wax naa ko, nee naa yow yaay historien bu mag bi, donte xam naa ne yaa ngi koy xaw a bañ bañ lu, waaye lu ñuy nangu la, ndax damay gis ni saay bu ñu nekkee ci jotaay rek yaa ngi may fàttaliwaat li nga xam ne moo di taarixu dëkk bi, donte li ma ci xam bariwul, may for ci say kàddu sax di ci jéem a nab nabi. Kon loolu lu neex la ci xol. Wax nga ko, tey la nekk li nga xam ne mooy 144e édition wu Thiénaba TV, nekk télé boo xamee da ci am taxawaay loolu, macha Allah. Yow it ñu delluwaat la di la ci jaajëfal bu baax liggéey bi nga ci amee, waaye delluwaat tamit di la lalal, macha Allah, sañse bi yanj na.
Waaw, damaa sañse nag.
Ah, da ngaa sañse.
Waaw, sañse.
Sañse nga.
Mais nag yow tam sañse nga de.
Sañse naa, moo ciy jaajëfal bu baax it sama mag. Waaw, sama mag, ndax it dama koy wax saa su ne, teranga kenn du ko xumtoo. Nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Sama mag ñu bokk ndey ak baay, muy Binta Diallo, yor établissement Serigne Saliou, mu yëkkati tissu bi jox ma ko, ne ma ñaw ko ci gàmmu gi. May ñëw mu gunge ma ba ca salon ba, ma defaru indi ma. Loolu nekk loo xam ne lu neex la ci sama xol. Ma koy wax rek mbokki téléspectateurs yi nga xam ne Ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Kon ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bi quoi.
Képp koo xam ne rek bëgg nga ci tissu bi, da ngay dem ci Binta Diallo, mi ngi nekk foofu ci Thiénaba Gare, en face ci mosquée bu Thiénaba Gare. Kon ma koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek jàpp nga ci sañse bi, ki ko ñëw di si Dame Seck, borom Seck ndaanaan couture, di ziaraat it bu baax a baax Nday Mati mi génn ci maquillage bi. Kon tonton Ndiambe, wax ñu rek ku génn.